طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Di fàttali itam ci wàllu ndox mi. Ndox mi, xam ngeen ne mooy li ëpp solo ci màggal Tuuba. Bu ne màggal it, jaaxle nii la ci jiitu mooy ndoxum Tuuba, ndax Tuuba fi ne li fi nekk jege na 30 forage wala mu tegal, te ndox maa ngi manqué ba tey. Loolu nag jafe-jafe bi xam ngeen ko. La ci ëpp mooy réseau bi moo yàqu, baaxatul. Fii may wax ak yéen ne rek, ñi doon def étude yi te sëriñ bi joxoon leen ci ndigal, defar nañ étude yi war a indi ndox mi wax nga Tuuba. Étude yi ne ci biir réseau bi ci biir dëkk bi moo leen dese, te xañ ne fii ak ay weer wala 2 weer ñett ca lañ waxoon bu soppiku lépp dana àgg. Bu àggee it, la sëriñ bi waxoon nee woon na bu université bi àggee, sama yitte jëpp maa ngi koy jëmale ci ndoxum Tuuba. Kon nag buñ ci àggee, na taalibe yëpp takku te xam ne na ak Cheikh Mouhamadou Moustapha jaayante woon ca saxaar ga, ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw defaat ko, ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Saliou Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw defaat ko, ak Cheikh Sidou Mokhtar Mbacké ñëw defaat ko. Yoon woowee la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlaat ngir woo taalibe Serigne Touba yépp. Moo xam nag na mu koy defee, ndax loolu kenn du ko ci jiitu, waaye ngeen xam ne sombom bi gën a rëy fi ne mooy ndoxum Touba. Kon mën naa am la Serigne Touba waxoon kooku da Serigne Son bi daa ko nettali ne ko ndoxum Touba di mi ngi nii may seen mu ñëw. Kooku ne ko Mbàkke, xanaa ku gàtt loolu, ku gudd fan loolu du ko fekke. Mu ne ku gàtt fan du fekke dara, mu teg ci ay fan faatu. Waaye kon nañ xam ne ni ko Serigne Touba bindee ci Matlabul Fawzayni, ñëpp gis ko, na ñëpp am yaqin ci ne ko Serigne Touba daale noonu lay demee. La Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon rek ne li ma Serigne Touba dig ma gis ko, lim ma dig te teguguma sama bët laa gën a gëm. Ne ko bu ma yoroon kaasu café, mu wóor ma ne kaasu café laa yor, la ma Serigne Touba wax te teguguma ci sama bët moom laa gën a gëm. Kon ñun itam nañ am yaqin ci ne ni ko Serigne Touba bëggee dana amee noonu. Waa Touba ci kanam it, sëriñ bi jox na leen ndigal ngir xam seen yitte ak seen taxawaay, ngir ñoo jàppale waa Maa u Rahmati ci ndox mi ba feeg màggal gi mu gën a yomb ci nit ñi, ba jafe-jafe yi gën a wàññi ko. Waaye ci wàllu nguur gi itam def nañ ci ay jéego, ndax ñi ngi gas juróomi forage yoo xam ne jàpp naa ne li ci ëpp dana àgg balaa màggal gi. Am na ñaari bassin yu mag yu 6000 mètres cubes, ñaar yu mel ne yi fi Serigne Saliou defoon. Loolu itam bokk na ci liggéey, waaye xam naa du man àgg fii ak màggal gi, waaye ci jéego yi nga xam ne nguuru Sénégal def na ko ci loolu. Ci wàllu tëli itam, bu yàggut laa leen woowaat, soññaat leen ci ndigalu sëriñ bi, ndax ku ne xam ne Touba fan yi weesu àggoon na ci menn mbedd mooy jaar te yoonu baax amul, tëli yëpp a yàqu. Loola nag nawet yi tegaloo te ngiñ koo defar bokk na ci li ko yokk. Waaye fii mooy wax ak yéen, bokk na ci seen programme, tëli yi yàqu yëpp danañ ko defaraat. Am na ci yoo xam ne nag dañoo xool ba xam ne fii ak màggal buñ ko dindee nit ñi dana jafe ci moom, mooy bi romb diggante kër Cheikh Mamadou Fadil ak kër Cheikh Abdoul Ahad, ak bi romb kër Cheikh sëñ Cheikh Mamadou Lamine Bara ba dem ba kër sëñ Fata am sëñ Fallu. Ñaari yoon yooyu xam ngeen ne dafa bokk ci mbedd yi gën a jege jumaa yi, te gis ngeen na mel. Waaye ñi ngi dalal seenum xel ci ne danañ ko dindi ba mu set, ñu defaraat ko. Wax naa leen ne tey jii ne lu mu xat-xatit nañ fexe ba defal ko nit ñi mën faa jaar, waaye bu màggal jaaree dañ ko dindi ak yeneen tëli ci des yëpp. Bii woon ci yoon wi wërkeel bi, gis ngeen ko, li ci ëpp defar nañ ko, moo ci jiitu woon, ndax dafa bokk ci yoon bi gën a màgg ci mag ca dëkk bi te bokkoon ci gën a yàqu. Naka noonu itam mboolem tëli yàquwoon ci dëkk bi yëpp, incha allahu ñu ngi ci waajtaay defar ko. Bu dee ci wàllu courant bi, am na ay jéego yoo xam ne sëriñ bi ma joxoon ndigal daaw ba ren maa ngi ci doon dox ak ñoom, waaye ren jii nguur gi dana dugal ci Touba lu ma 200 kilomètres yoo xam ne ci quartier yu sori yi ak sancaan yi, ak lu ma 40 poste courant ngir courant bi ci dëkk bi gën a baax. Loolu ci biir loolu la dugg ak yeneen yi nga xam ne yépp Ñu ngi koy def ci biir dëkk bi, te xëy na bu àggee ci jataay yi ci kanam danaa ko gën a leeral, ndax jataay bi dafa yàgg te xam naa timis jaa ngi bëgg a jot. Kon ñu ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaan bis bii ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulillahi rabbil alamin.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية.